UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Mbooloo mu takku ma wuyu si woon Ousmane Sonko ki ñooñam ca Kër Massar. Daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, sunu naataangoo yi xëy di xamle ne mbooloo mu takkoo takkoo takku ñoom ñoo teewoon foofe ca Kër Massar. Sud Quotidien moo ñu koy nettali. Yéen kaay bi xëy di xamal ne góor ak jigéen, mag ak ndaw bëri woon na fa lool, ñoo xam ne kon bawoo woon nañu fu ne ngir rek ñëw wuy si ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko. Sunu naataangoo yi di xamle ne ndaw ñi ñi xam ne kon ñoom ñoo di xale yu góor yi ba ca jigéen ñi ak màggat ñi, kenn ku ci nekk fa bu woon nga ngir wuy si njiital Pastef lii nga xam ne kon yëkkatoon rek ay kàddu ngir woote foofe ca Kër Massar. Sunu naataango yi di fàttali ne ay pancarte ak ay photo yoo xam ne kon Ousmane Sonko moo ca nekk, waaye tam di way li nga xam ne kon moom moo di raayo réew mi wala bàkkub réew mi. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne kay jamono ji nga xam ne kon ca la doon amal lu jëm ci wàllu ko jotaay boobu lee, li nga xam ne kon moom moo di takk déere seen lim bëri woon na fa lool. Sud Quotidien ñu koy nett. Le Quotidien yéen kaay xëy rek del soit ci ndajeem Kër Massar mi nga xam ne kon Ousmane Sonko ki ñooñam woote woon nanu ko ca. Sunu naataango ñoo xëy di xam la rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko nag yëkkati na ay kàddoom jëmee ci wàllu ko woote gi nga xam ne kon woo nanu ko ca ngir mu war a wuyu yoon. Sunu naataango ba tey di xam la rek ne kay moom mii ak ay ñooñam yëkkati nañ seen ay kàddu jëmee ci wàllu ko loole di woote bu woo nanu ko ca. Ba tey Ousmane Sonko, yéetekaay bi xëy di xamal rek ne la nga xam ne kon moom la dogal rek mooy fasewu na wuy ji benn yoon li nga xam ne kon moom moo di yoon. Nee na demul tey, demul ëllëg, noppi na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko dossier bi nga xam ne kon moom la ñuy wax dossier Sweet Beauté. Ba tey yéenekaay bi di xam le rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko, sunu naataangoo Tribune xëy di fàttali rek ne lu jëm ci wàllu ko dossier bi ay tuuma yu gàll lañu ko ci kawam, soxna si di Adji Sarr moo ko gàll ci kawam. Yéenekaay bi xëy di fàttali nag ne loolee boobaak léegi 2 at yoo xam ne kon coow li bëri na ci loolu. Ba tey sunu naataangoo yi xëy di ñu nettali lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon nettali na ko ca, ne nag bu fekkente ni si xaar na na rek ngir ñu dem àtte ko ci kanam chambre criminelle, loolee jëm ci wàllu lii di dossier boobile. Loole moom daal mu doon mbir moo xam ne kon yéenekaay bi di Source A moo xëy di xamal rek ne loole doon na loo xam ne kon lu koy jaaxal la. Ba tey yéenekaay bi xëy rek samp ci ab laaj ci lu jëm ci wàllu wi, Ousmane Sonko naka la fas yéene def ak yoon ginnaaw bi nga xam ne kon jël na dogal ne du dem wuy ji. Yéenekaay bi xëy di xamal ne coow nar naa bëri te njiital Pastef li nekk itam candidat ci présidentielle bi nga xam ne kon moo 2024 fësal na ci yéenam ngi bëgg caa bokk. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne daal lu ci mën di nemee ko jamono ji nga xam ne kon moom la ñu gis nag moom wanewul benn yoon loo xam ne kon ab taxawaay dem wuy ji la. Sunu naataango yi xëy di fàttali rek coow li nga xam ne kon amoon na ci bi nga xam ne kon dossier bi tàmbali na ci 2021 ak fitna ju amoon na ci biir réew mi. L'info yéenekaay moo ñu koy nette. Ba tey sunu naataango yi xëy rek dellusiwaat ci jàppante yi nga xam ne kon amoon na fi ginnaaw bu ñu woowee Ousmane Sonko mu waroon a wuy ji yoon. Sunu naataango yi xëy di xamal ne nag lu jëm ci wàllu coow lu bëree bëri yàqu woon na ci réew mi, bakkan yu bëree bëri desoon na ca, ay junni junni ñoo xam ne kon ñëwoon na nu yëkkati seen ay kàddu wuy si li nga xam ne kon moom moo di woote bi. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne loole ab fitna boo xam ne kon amoon na ci loole mbaadu moom mooy xeeñaat fi mu toll nii. Ba tey yéenekaay bi ma nga ca lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca ak tiitaange goo xam ne kon sunu naataango yi am nanu ko ci, di xamle rek ne ñi nga xam ne kon ñoo ànd ak Ousmane Sonko dogo nanu lool ne nag li nga xam ne kon moom moo di woote bi bañuñu ta dara. Laas yéenekaay ba tey ma nga ca dellusiwaat nag ne nag am nam tiit lool ci biir réewum Sénégal ak fi nga xam ne kon fi la toll ak lu jëm ci wàllu coowal politique bi nga xam ne kon dox na ci dossier bi nga xam ne kon mooy dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko ak tolluwaay réew mi politique bi ni nga xam ne kon kii di njiitu réew mi ak Ousmane Sonko seen diggante ñagas gi nga xam ne kon ñagas na ko ca. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne lii de boo sàggantul bu fekkente ni si gaaw ñu see jokk musiba mbaba kumba mën na caa juddoo. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ay jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi faaw kenn ku ci nekk sa jóg jot na. Critique yéenekaay ngay xëy di artu ne nag mbir mi kon kenn ku ci nekk war ngaa mën a jóg ngir mën a xool lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi naka lañ ca mën a def. Sunu naataango yi xëy di fàttali ne jamono ji nga xam ne kon ci la amee moo gën a rétloo ñu bëree bëri mooy jamono ju ña ngay waajal élection présidentielle ngir mën a tànn kan ma war a jiite réew mi. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne président Macky Sall wala man bokk yi ki di Ousmane Sonko moo yëkkati ay kàddoom ci biir ki yéenekaay bi di Bés Bi ne nag lu jëm ci wàllu woole am na kenn koo xam ne kon dana ca faagagal moromam, waaye nag du ci maye dara. Ba tey lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon mën ca taxaw, Ousmane Sonko ne nag woote gi nga xam ne kon moom la ñu ko woo ba ñu ci dara wuy jiwul te nag lépp lu mu laaj jaral na ko ko. Sunu naataangoo yi xëy di xamal nag ne jamono ji nga xam ne kon ci la ñu toll kay moom Ousmane Sonko ak fipp dëggantaan la wane ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko dossier bi, ma ngay wane boppam. Nee na nag lu jëm ci wàllu ko Procès bi nga xam ne kon moom lañ ko coy woo du ko wuy ji. Enquête yéene kaay moom xëy di ca xam la rek ne jamono ji nga xam ne kon ca loon toll kay tàngoor dëggantaan lanu nemmee ko ci wàllu ko langue politique yi. Walfadjri Quotidien moom xëy di xamal nag ne fi mu toll nii li nga xam ne kon moom la ñuy gis daal xeeñul neex dara, ndax nag ne boo sàggantul ay jàppante dëgg mën naa am ci mbir mi nga xam ne kon moom mooy xeeñ ci wàllu langue politique bi ci biir réew Sénégal. Yéene kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay daanaka lépp loo xam ne kon luy indi fitna rek mën nañoo wax ne soretuñu, ndax nag taxawaay bi nga xam ne kon ñi séq mbir mi kenn ku ci ne fa nga ca taxawee. Enquête yéen kaay moom ba tey ma nga jaaxle lool ci tolluwaay réew mi ak li nga xam ne kon moo di wàllum politique bi, rawatina dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne jafe-jafe dëggantaan dañu dund. L'Observateur yéen kaay nga jë ba tey Ousmane Sonko mi nga xam ne kon fi mu toll nii ma nga ca liggéey boo xam ne kon lu jëm ci wàllum politique naka lay mën a def ba dekk wàcc dëggantaan. Yéen kaay bi moo xëy di xam la rek ne fi mu toll nii kay ci loole la taxaw. Mbooloo mi nga xam ne kon wuy si nanu ko ca Kër Massar firnde na taxawaay bi nga xam ne kon am na ko ak doole ci lu jëm ci wàllu langue politique yi moom Ousmane Sonko. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne doon na candidat boo xam ne kon la mu bëgg rek mooy jot ci réew mi atum 2024. Gaynde Sénégal yeeg seen taxawaay, yéen kaay yu bëri dellusiwaat na ca. Sunu naataango yi xëy di xamal ne lii di championnat d'Afrique des nations bu ña ngi koy amal ci réewum Algérie. Sunu naataango yi ñoo ñu nettali ne gaynde Sénégal yi kay am nañ ca ndam loo xam ne kon tour bu njëkk ba jéggi nañu ko. Lii di RD Congo lanu daan 3 bal ci 0. Sunu naataango yi ñoo xëy di xam la rek ne loolee ndam la loo xam ne kon moo tax ñu dundaat ci lu jëm ci wàllu ko jongante bi. Dellu ca dakaractu.com, moom nag ma nga ca lu soxal taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku ci wàllu langue politique yi. Kii di honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ma nga yëkkati ay kàddoom ci biir yéenekaay bi nekk ci internet bi di artu way langue politique yi, moo xam ne ci nguur gi, moo xam ne ci kujje ga. Mu ne nag ñoom ñëpp nag bay boo ñu bàyyi seen xel ne amul kenn ku ci am sañ-sañu indi fitna ci biir réew mi, ndax nag soxlawuñu ko fi. Moom député bi nga xam ne kon moo fekk baax ci dëkk ba sell bi di yëkkati ay kàddoom ginnaaw bi nga xam ne kon Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddoom foofee ca Kër Massar jëm ci wàll ko taxawaay bi nga xam ne kon bëgg na ko caa taxaw. Yéenekaay bi xëy di fësal kàddu honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, muy artu nag ne nag lu jëm ci wàllu langue politique moom la jot rek mooy nanu ko waxtaanante nag fitna ji moom képp koo xam ne fexe nga ba indi ko fii lay tooy boo sàggatul ci yow lay mujjee. Su naataango yi di emedia.sn moom itam ba tey ma nga ca woote gi nga xam ne kon jëm na ci wàllu jàmm ji, naka lañ mën def ba mu am ci biir réew mi. Africa Jom Center yéenekaay bi xëy di xamal ne ku jëp politique yi ak ñi nga xam ne ñoo di nguur gi ñoom ñëpp la woo, la mu bëgg rek moo ñu séq waxtaan fexe rek ba jàmm am ci biir réew mi. Su naataango yi xëy fësal nataalu président Macky Sall ak kii Ousmane Sonko, kenn ku ci nekk sa taxawaay. Yéenekaay bi xëy di xamale Alioune Tine kuréelam la nu bëgg rek mooy waxtaane moom ñu jiital ko te nag moytu li nga xam ne kon moom moo di fitna ji. Casamance ak fitna ju am na fa. Yéenekaay bii di igfm.sn nekk ci internet bi moo xëy di ñu ko xamal, di ñu xamal rek ne am na kenn koo xam ne kon ab doomu aadama nekk foofu lee moom nag l'armée bi nga xam ne kon ñoom ñoo fa nekk nag fi mu toll nii ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa MFDC am na ci kenn koo xam ne kon teg nañu ko ca loxo. Su naataango xëy di xamal ne fi nga xam ne kon moom moo di Sinthiou Bamambé loolu nag ak taxawaay bu am solo boo xam ne kon taxawal nañu ko ca. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne jamono ji am na kenn koo xam ne kon teg nañu ko loxo. Fi mu toll nii nag l'armée ba ñoo ngi koy wër ngir rek man koo foqat ci loxo di way fipp yooyu la. Waaye nag fi mu toll nii jafe-jafe dëggantaan lañu fa nemmee ko ak taxawaay bi nga xam ne kon ñii di takk der yi taxaw nañu ko fa. Yéenekaay bi moo xëy dinu ko nettali. Sunu naataango yi ba tey xëy di xamal rek ne jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la nemmee ko ci bëj Casamance googule. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne takk der yi doon l'armée bi nag ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir rek mën caa indi ak saafara. Emedia.sn lañu koy jeexale ak lu jëm ci waax yi dox diggante Sénégal ak Mauritanie, benn bateau boo xam ne kon ma nga fa. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu ko pétrole bi nga ak gaz bi nga xam ne kon feeñ na ci diggante ñaari réew yi, ñu kenn ku ci ne yaa ngi xool ay pexe naka lañ ma def ba askan wi jëriñu ci. Mbokk yi ne kaay ngoog dig dañu lëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.